Asalaamaaleykum yéen sénégalais yi, man Jeetaal maa leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Ñëw fii nag ci commune Conegliano, fas yéene leen a wan feetu xale yi nga xamee ne at bu jot dañ ko daan def dina aussi. Yàlla dogal nag ren jii nag moom dafa xaw a am changement. Changement bi mu am mooy at bu jot dañ ko daan defee saalu dina aussi. Yàlla dogal na ne ren nag moom kenn ku nekk sa kër nga koy defee. Maanaam danoo fas yéene préparer bagage yi, déjà préparé nañ ko ba pare. Lii mooy cadeau yi nga xamee ne moom lañ préparé xale yi, famille yi. Ñu fas yéene dem kër gu nekk, kenn ku ci nekk lay sa wërsëg, ñu jox la ko nga yóbbu ko, ñu yóbbul ko suñu bopp, jox leen ko. Lii ba ndox la, lii mooy fowukaay xale yi, lii ay oto la, lii ay vélo la, lële mooy espèce bi, lii mooy kees yi sama xale yi doon defar léegi nii. Leene mooy dëwlin jeeg suukar jeeg soble si moo nekk noonu ak ay xale yi. Wax dëgg yàllaam, buñ sañoon dañ koy defee comme niñ ko daan defee dina aussi, mais nag li Olof Njaay di wax, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ren nag nii la ko sunu borom bëggee mu demee nii. Ba tax na daal ñoo ngi ñaan Yàlla feebar bi, mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële, loolu la ñuy ñaan. Gannaaw loola nag maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama borom kër, di sant nag sama xale yi nga xamee ne nag macha Allah ñoom ñoo may jàppale ci liggéey bi ak seeni yaay. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant doon na sénégalais lu bëree bëree bëri, ndaxte wax dëgg Yàlla lu jig njaag ñooy njaag. Waaye nag mënuma sant doon na sénégalais te duma sant Grand Mass Thiam, te xam ne nag macha Allah lépp mooma. Gannaaw loolu nag may sant nag sama volontariat yi nga xamee ne sama boy yi, waaw, bëgg ceeb bi ñuy wax Fallou Thiam ak sëñ Dame Diop ak Xaadim Diop, ñoom ak maam Thierno Ndiaye, xale yi vraiment macha Allah. Ku mel ne Ismaïla Sané Diallo, fu ma toll lu may def lu ne bu ma leen woowee ñi ngi ciy jàpp. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye nag duñu fàtte borom télé bi, sëñ Omar, moom itam ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, ndax vraiment heure buñ ko woowee disponible na ñëw. Ñu koy sant, di ko gërëm, di sant ñëpp rek, di sant sénégalais yi, ndax wax dëgg Yàlla am lépp ñooma daal. Man daal aw ma seen fay, Yàlla mi am fay daal, Yàlla na leen Yàlla fay. Tey daal affaire bi daal nii la demee. Bëgg nañu nag kër gu nekk daal lan fa mën la sunu doole mën daal, incha Allah danañ ko jël yóbbul leen ko. Wasalaam.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ñu jullee si yenent bi, sant sunu borom, di sant sunu benn maire bu tudd maire Dieta, ñu koy wax Mama Africa, nekk fii si Italie, Conegliano, boole si ak équipe bi yëpp ñoo xam ne day liggéey si wàllu volontariat, di def un appel solennel à tous les jeunes, à tous les filles, di dimbal dafa baax si doomu aadama, parce que yenent bi da ko doon digal nit ñi. Maire bi nag aussi encore, ñun suñu yite yëpp mooy social lay def. Kon képp ku ñu gis kuy def social rek, dañ siy xar suñu tànk tubéy, parce que doomu aadama yi matuñu. Am na ñoo xam ne seen doole tolluwuñu. Loolu moo waral maire bi nag jël initiative bi, guddeeg bëccëg di dimbali nit ñi. Chaque année nag dañ ko doon def nag si benn salle bu mag, jël xale yi, xale yu ndaw yëpp, jox leen ay cadeau pour encourager leen si jàng bu ñuy jàng. En aussi encore ñu jëlaale famille yoo xam ne dañoo diminuer seen doole jotul seen ginnaaw, ñu jox leen ay ravitaillement lu si mel ni comme ceeb, diwlin, soble et cetera, des denrées de première nécessité. Beneen bi si topp mooy ren dafa tombanteeg benn feebar bu ñuy wax Covid 19, moo tax daje bi duñ ko mën a def. Si loolu nag ñu jël beneen stratégie boo xam ne moom lañ koy defee, mooy ñu déplacé wu cadeau yu gars yi defar yëpp, ànd ak sunu maire bi, sunu équipe bi, ànd ak sunu tonton Grand Mass ak équipe boo xam ne man si laa bokk comme volontariat, ñoom Dame, ñoom Khadim et cetera, ak ñoom Diallo, lépp di koy def ngir ndimbal néew ñu doole yi. Bu loolu weesoo nag, may woote ñëpp, kenn képp koo xam ne mu ngi fii si biir dëkk bi wala nekkul si biir dëkk bi, képp ku si mën a jàpp na si ñëw jàpp, parce que ndimbal dafa baax si doomu aadama, parce que ëllëg kenn xamul luy ñëw. Di sant bu baax maire Dieta, parce que moo ma si boole. Kon maa ngi koy santaat Yàlla bu baax a baax si lu mu si boole, ma siy bay sama waar aussi encore ngir santaat suñu borom. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Salve a tutti, buonasera, sono Fallou, uno dei volontariati dell'associazione Donne Senegalesi Liggéey Jëm ci Kanam.
Come ogni anno, come abbiamo sempre fatto, abbiamo organizzato una festa natalizia in cui invitavamo tutti i bambini e li consegnavamo dei regali. Purtroppo quest'anno a causa Covid non si terrà, però rispettando tutte le normative andremo noi a consegnarli casa per casa per passare un Natale come ogni anno, come abbiamo sempre fatto. Invito tutti i giovani come me a venire a partecipare ai volontariati, perché non è solo consegnare regali, ma consiste in impacchettare tutti questi regali che vedete, li abbiamo impacchettati noi, cioè una mano ci sarebbe molto comodo, quindi invito tutti quanti a partecipare a fare il volontariato, anche perché non è una cosa pesante, ma ti prende pochissimo tempo veramente e aiuti tantissime persone. Noi siamo una generazione che punta sempre nell'aiutare le persone, sui social media siamo sempre a dire che aiutiamo le persone, però cioè, ce l'abbiamo proprio qua vicino, abbiamo il modo di aiutare qua vicino da noi, quindi invito tutti a partecipare. Per chi volesse partecipare può contattarci nelle mail che vi lasceremo e nel numero di telefono. Niente, vi auguro un buonissimo e un serenissimo Natale, tantissimi auguri a voi e alle vostre famiglie.